Dee du jaas.
Moo tax nga war a tiit.
Xam ne Yàlla mi ngi lay gis.
Moo tax nga war a rus.
Sàmmal kóllëre.
Mandarga yi ku dëggu la.
Bu la àdduna bi jay.
Ba nga foog ne yaa gën ñëpp yow.
Bul yàq deru nit.
Te bul yàqal nit.
Cheikh Abdul Karim bëggul Dëggi dëggi am am mooy doylu.
kuy yàq deru nit. Doy lool li nga am.
Sant Yàlla mi la may.
Xam ne am na koo ëppale.
Àdduna bi nag jëf jël la.
Dugal ca njël jëf jël la.
Foo dégg mbaax soof sa sa jëf.
Jëf rek a war.
Li la war kenn du la ko defal.
Moo tax nga war a jëf.
Sa wërsëg kenn mënu koo jël.
Moo tax nga war a dal.
Xam ne Yàlla.
Waa Njaareem, asalaamaaleykum waa àdduna. Tey nag dañoo ñëw fii ci hôpitalu ndongo daara yi nga xamante ne nii ñu ngi fii ci Touba Njaareem, ñu ànd kook sëriñu daara yi, ndax ku xam alxuraan, wax dëgg Yàlla, xam ne sëriñu daara mooy bopp ba, te du ñu dem bàyyi ndeyi daara yi. Ñu ñëwoon fii tegtal leen hôpital bi nga xamante ne nii dañuy def seen màggal at bu jot. At miñ ko ubbee woon su dellusee rek dañ koy yeesalaat. Ñu ànd ak yéen ci liggéey bi, fas yéenee tegtal bis bi. Waa Sénégal, ma leen di fàttali rek, yéen a ngi ànd ak Étoile 5 TV, télé bi xew ci jamono. Ngeen ciy ànd ak Soxna Binta Seck ci bis bu nekk. Façon màggal bu jot da leen koy dégtal, waaye di def ak yéen émission Jeeg ak Këram bi ñëpp taamu. Bu leen ko di fàtte, mënu leen a dem bàyyi ko, waaye ñun mënuñoo dem bàyyi leen. Dañuy dugg ci biir rek daal di leen wan li nekk ci bërëb bi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الله من كل كريم أكرم من أهمه أن خاد له تكرم. أسلم له كل كان إيمان ولازم الإحسان للرحمن. واجهه بسكر بلا كفران تكفى حسابه مهنيران. اليمن واليسر وخير سددي في خير سكر قد أتى بالمدد. قد فاق كل سكر سكر الأحد المالك المكرم الملتهد. فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سدد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قدوس صل وسلم وبارك على من نويت أن أعبدك بخدمته لوجهك الكريم في طوبى وفي دار السلام وفي دار المنن وفي دار القدوس. فرحني سلام والمنان تفرح باخ عنده الجنان. يقود لي أطيب في ديوري رب الورى القدوس ذو الخيور. دار مدادي وخلامي يوما وبدأوا لمخت الخوما. أنبأني الحليم والخبير وكان للواسع والكبير. رددت باطلا بحق فصاق وللجميل كسسقيه دعا. أجدد التوحيد والفروع مع تساوف حوى بروها. لي يقود الحلم والحلال هاد بقد يكسف الضلال. قلب لي مخلب القلوب ما اختار لي وانخاد للمطلوب. ديني حب الله والمصطفى مستغنيا بسره عن مدفه. ضفي وجلبي خدمة الهادي الأمين مع الأمين والأمين لا أمين. وجدت لله كتابتي سنين وقاد لي خير الحلال والفنون. سألته وإنه المنان دورا بها تهل لنا الجنان. سيدنا ومولانا محمد وجل تلك الديور محروسة ومحسومة ومباركة. وجه أني خديمها بالبناء ونقل الأبدية خيرا يغبط به خير في الآل والمال. آمين يا رب العالمين. واجزهم أني وأنفسهم جزاء يزيدهم رغبة في خدمتي. آمين يا رب العالمين.
والخطوبا مني تقبل البناء أتوبا. يا الله يا ذا العرش يا قدوس، يا من له التكبير وتقديس، سندارك دار عن الأكدار، يا باقي كونك لجداري. أنت السلام إنك المنان، رحمن يا رحيم يا حنان، صل وسلم وتبارك سرمدا على نبيك الرسول أحمد وآله وصحبه ولتقبلي مني بنائي ولتعاصم حبلي، وفي الذين قبروا أو نقلوا أمتحتي يوم الجوى ما يسقل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sëñ Fallou mu yàgg fi lool ci wér. Ndeyi daara yi nag yaa sooda mi ngi ko yëkkati woon 2005 le 8 mars. Ah, boole ci ginnaaw soxna Daba moom sëñ Fallou, suñ ko xasee wax rek jiital nañ ndeyi daara yépp. Soxna Daba moom sëñ Fallou moom la soxna si jël teg ci kanamam, mu jiite mbooloom ndeyi daara yi ñu ne tudde di soppee alxuraanul karim. Ba mu ko yëkkatee 2005 le 8 mars, soxna si ànd ko ak mboolem jigéeni jullit yépp ci njaareem, ndeyu daara yi ñuy ànd ñetti weer yu ne ñu amalu versement pencum sëñ Malick Dieng, buntu kër sëñ Bassirou Dieng. Soxna si dem ba 2016 mu ne kat ndegam dongo bi day wéradi, ma dajale sama ñaq dem yóbbu ko ca clinique ba ñu faj ko. Ah, wér faj la bala ngaa wéradi dafa dàq nga xaar ba wéradi. Moo tax ma jëlee ci kàddu fóot mi fóotal dongo yi, ndax dongo bi fu muy tëdd bu setee, li muy sol set, li muy sàngoo set. Kon yaakaar naa kon jataay bi ñu toog muy jataayu hôpital, hôpital ngir faj ay donga. Jataay bi yaakaar naa li ko laltaay mooy ma waxee ci kàddu fóotum donga yi. Fóotum donga yi nag soxna si jëndoon na benn machine, ñu indil ko ñeenti machine. Ñeenti machine yooyu nag mi mu gaare fi, dafa bëgg nag fu mu ko monté di fóotal donga yi. Ku dégg suñ kàddu nag xam ne machine yooyu noonu am na barab buñ ko war a def, te fóotal donga yi rek moo ko tax a jóg. Gàddu nañ fi ay paan di wër daara yi di fóot, waaye tàllal nañ loxo yi mboolem koo xam ne ba ca Marème Faye Sall, ba ca képp koo xam ne rek sa loxo gudd na rek, ñu ngi lay tàllal suñ loxo nga jottali ñu ne dañoo bëgg di fóotal donga yi ak daara yi. Waaye soxna si nag biir daje bi mi ngi ci dugal ab versement. Versement bi anniversaire bi da ciy bëgg laaj versement ba mu daan laaj ca péncum sëñ Malick Dieng, moom la bëgg a tey laaje ko fii. Ñi ci woo mboolem fu ndey daara nekk te yor kaye rek, soxla nañ la ci versement bi ci soppee alxuraan yi. Ndeyi daara yëpp ci njiitu soxna Daba lañ ko tënk, ndax buñ toogee di lim ñëpp 70 ndeyi daara topp na, mun ñoo toog di ko kenn par kenn. Waaye soxna Sooda bëgg Fall ndongal Baay su la Jeng woo na ñëpp, fu ndeyi daara nekk, baayu daara ak ku sopp alxuraan rek woo na la ci versement bi. Waaye man damaa taxawlu ci fóot mi, bu noppee ñu jox soxna Ndey Njer mu jàll ci wàllum togg bi. Waaye fóot mi nag moom fi ne moom moo taxaw lool, ndax ku wax dongob daara wax nawet wax siburu, te bu daara biir daara ji surtout ku am omo tàllal nañ lay loxo, ku am saabu tàllal nañ lay loxo, ku am pàkk tàllal nañ loxo. Bëgg na nag oto boo xam ne day jëli yére yi di ko delloosi. Xanaa ma wàcce foofu kàddu yi.
Ku ko dégg rek daanaka loo ci def rek sa bopp nga ko defal. Ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, bu kenn dégguma sama tur, ndax ndeyi daara lañ wax te kër goo dem am na daara. Waa daara moom ñëpp a ko soxla. Bu ko defee ñu daal di jox suñu yaay.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Sëñ Mbacke Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di la sant ci lii ngay def saa yu ngestoo gis la ci suñ kanam. Sëñ Mbay ñu ngi leen di nuyu, sëñ Abdoulaye jàng bi neex na, sëñ Lamine ñu ngi leen di ziyaar bu baax ak sama mbokki jigéen ñi suñu ginnaaw suñu jëwriñ bi yaa aw bi. Ah, man nag damay wax si toggu dongo yi. Yaa Mati Gay suñu yaay suñu bàjjan mi ngi si yoon bi di ñëw. Damay wax si togg dongo yi, dañuy toggal dongo yi fii si kër yaa Marème Jorn ak rakkam Géy Tin, ñu yaatal ñu lool, ñu defa taal, dinañu mbaaral, dinañu baasal, dinañu defal lépp pour togg gi mën a yemb. Lépp di fi fanaan si ñuy xolli, di taal fajar, di def lépp. May woon suñu mbokki jigéen ñépp, comme que dañ ne ndeyi daara, xëy na nag bàyyi moo jiitu, ndax góor goo waxoon ne donc kii ku góor kii lu muy wut nga ne sama dongo la, mun a bu mu fi ñëwati di jël añ, kon xëy na yaayi daara du am. Kon góor ñi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci yaatal boobu ngeen ñu yaatal, ndax yéenay joxe njëriñ. Xëy na ñun dañuy wut suñu weccet def ko ca rek, Di yaatal dongo yi, di leen yakkal wala ñu di leen toggal wala ñu di leen tibbal. Ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax. Versement bii di ñëw nag, dañ koy defee fii ci hôpital dongo yi, mu ànd ak anniversaire ubbiteg hôpital dongo yi. Ñu bëgg koo defee fii nag ci yaatal, di ci woo jigéen ñépp, jigéen ñi jullit ñépp ak ñi dul jullit sax te bëgg a def lu baax, ñu ngi leen siy woo. Li ñuy faral di wax nag, dañuy màjjaal donga ak daara. Ku ñu yóbbu ca Marème Faye Sall, ndax jigéen la te yaayi daara la ñu wax, ñu màjjaal ko. Ñun dañuy màjjaal jigéen ñu baax ñi si dëkk bii, di ay autorité, di borom yi wërsëg, di ay commerçant, di ay commerçante, ñëpp fu ñu waaye tàllal loxo rek ñu màjjaal la. Li ñuy màjjaal it, toggal dongo, fóotal dongo, ngir yalwaan mi ñuy jàmbatal te jàppalewuñu ci, mun a wàññeeku. Maa ngi woo mbokki jigéen ñëpp nag. Fi mu ne nii ku nekk xam na ne dëkk bi xaw naa doy waar. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax ceeb seer na, diw seer na, togg bi fi nekk nii xaw naa doy waar. Ñu bëgg nag ku ñu gën a teg loxo, ndax seen juróom yi ak seen fukk yi, bu leen ko xeeb, moo def hôpital bi ba ñu inauguré ko, ba di ko ngéntewaat, ba di fi indi versement bi. Versement bañ daan def ca péncum sëñ Malick Dieng, buntu kër sëñ Bass Dieng, moom la ñuy defee si fii. Di ko defaare nag safar, ndax yaakaar naa bu ñëpp dee safar, nday yaa soppee alxuraan yi ak ndeyi daara yi, kenn waru leen a jiitu ci safar. Ndax su xale yi jiitoo ci safar di def seeni meew ak seeni beñe di joxe, ndeyi daara yi nga xam ne dañuy togg di jox daara yi, di togg ci kër yi, yor seeni dongo di leen di tibbal, kenn waru leen a jiitu. Moo tax ñu defe ko fii ci hôpitalu dongo bi, defaale ci anniversaire hôpital bi ubbi tega. Tey ñaan Yàlla nag kuy dégg suñu kàddu, kàddu gu am barke, Yàlla moo ko xam. Xeebuñu kenn, ñëpp ñaanal ñu, ñu am fii docteur bu fi nekk di faj. Ndax bañ tegee suñuy juróom ak suñuy fukk ba tabax hôpital bi, ku fi nekk di faj, yaakaar naa mooy tax mu am njariñ. Waaye su fi tegee garab yi ñu may tege fi, lal yi ñu may tege fi, te amuñu kenn ku fi faj itam, njariñ la du bëri. Maa ngi jéglu si kàddu yi nag.
Xooye sëñ Moustapha Seck, o layanga seereer laya fo sëñ Bathie Ndiaye, kon ka wara lay fo seereer, yaam seereer we mat de eeto me de falakaayo me andaam kene mat xana ngar. Bismillah.
Sant na Roog o Yaal oxe subhanahu wa taala, julli na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Santa Serigne Touba Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Siyaare a Soxna Daba Mbacke moom Bintu Fall, dama yàlla mi lool te wër. Dara teguma takana, maxey siyaare a Serigne Ismaïla Diouf Nourillahi, siyaare a Serigne Cheikh Ndigal Sène, a siyaare a o xarit in mene nama xene Bathie Ndiaye, Cheikh Bathie. Iyo, siyaare an a paax a paax, siyaare a Cheikh Bathie, Mbaye xa Lamine, Mbaye Gueye, we ndefna meen Serigne Fallou ke fop siyaare a den. Nuun fog o seereer we, o koor fo tew, maak fo o njaaƴ, o kiin o kiin rek cooɗange sinig ne tegin no ɓayof, tegin no ɓay Soxna Khady Tine te cooxanaam o ten seereer we xodil fop. Bes nene koy te i njeg yo, o kiin o kiin koy ke jegoona te xooya fogof, te yoonta fo fogof, yaam o leŋ waye xaƴ ke jegoona mu retoona soɓ a kaala, mu retoona xaƴanga kaala le jegoona ret a soɓ ma kaala la o yaalum ka moof. In koy ka seereer we ndefu, ka naniim a paal to bugo yoon fo paal no ten. Sepe alxuraan ne koy i anana in way laacano nqotino koy no ndigal Ya Soda Faye Bëgg Fall Baye Fall Baye Souley Gaye. Siyaare a te fop koy, siyaare a Soxna Faty Gaye, siyaare a Ya Ndeye Nguer, siyaare a Ya Mati Gaye, siyaare a Soxna Ndeye Diba, siyaare a fop daal, o limanga o juum. Santa yo roog comme xooya seereer we, goor fo rew, maak fo njaaƴ, xaƴiim o leŋ. In koy wiin o mat a ñafat, i njega xa ñafat, i njega xa kawas. Ke andoona a ñora in daal yelwaan no ndongo fo daara, ta lapanelo, a jawanelo, a mbaƴanelo. Macky Sall sax um ga'angaan um yelwaanin, Marème Faye sax um ga'angaan um yelwaanin, gouverneur sax um ga'angaan um yelwaanin. Xaƴiim a préfet, xaƴiim o leŋ, o koor fo tew, maak fo njaaƴ, oxu andoona rek jega ka andoona waagano jeg na ɗat l'islam ne to Roog fo Serigne Touba tax rek i laacang yo o ten. I nqeefe o leŋ o derem xa ɗaq bona junni bona yéene jeg na fi jegeer na yéene. In koy i letna xa ɓay in fop ret bo Touba Xodil um cooɗan a Souley Gueye te cooɗaam o ten wa Touba Xodil fop. Xaƴiim o koor, xaƴiim o tew, ka limanga o juum. A nijaay Babacar Touba Sosos, maxey siyaare ang fo ɓasil ne. Laacaam koy xeɗa koy a kene le miñee lool. In koy in way yelwaanayo rek to koy ndefo no ndigal rek. Nu layanga mbi'yo, i mbi', nu layanga nqaƴo, i nqaƴo rek, to i mbugee ngeenoox o jaf ola andoona yee nu nga'anga in rek i selo. In koy Ka i eet l'islam ka eetit na in to in itam i ngara soɓ we l'islam to mos yene liggéey na l'islam. Cheikh Bathie, siyaare ang a paax, cooɗong o wacuwaay, leyong njokonjal. Cooɗanaam Baye Souley Gaye simir na cooɗanaam ten xa ndongo xa fop, baay es, xarit es, o sirnes, wasila es, a cooɗa Serigne Fallou Gaye te cooɗanaam ten njaboot. Siyaare a Soxna Mbène fo ɓasil na fop, siyaare a Mboudaye fop, goor fo rew, maak fo xa njaaƴ. O njaxale koy bo genooxuma rek yelwaana rek, o kiino kiin rek yakamti a fadiid. Lay ke yo maxey gara, lay ke yo Soxna Faty xey gara, lay ke yo Soxna Ndeye Gueye oxey gara, lay ke yo Soxna Maty Gueye oxey gara. Oxu garna rek we yakamtiya rek a yakamti xooxa yo. O Mboudaye, Touba Ndiarème fop, marché Mame Diarra. Siyaare a fop, cooɗa fop wacuwaay den. Leya fop ee yaasam xiiwal ne yoq to xooya nuun koy na besale versement ne alarba fakala dakooxidanga mene hôpital i nqaƴe o leŋ. Gana bo mbin Serigne Moustapha Nawel rek o jakaaru fo hôpital ne. Bismillah, kon jam fa xiiwal.
Ni ma leen ko waxee woon rek, yéen a ngi ànd ak télé bii di Étoile 5 TV. Ñu leen di fàttaliwaat bis bi rek, di woo ñëpp nag ñu ñëw ci sëriñu daara yi, ñoom tamit ñu sànni ci seen kàddu. Ñu jox Serigne Mbaye Gueye kàddu gi.
Mbokk yi, ku nu miin a gis, rawatina lu jëm ci Serigne Touba, boo ñu tudd ko en tant que Mbaye Gueye Bëgg Bamba, di waxee ci soppe Alxuraan, ndey daara, bàyyi daara, daara, dongo, sëriñ daara, Alxuraan, ni ma ko faral di waxee. Kàddu bu njëkk bi nag ñu ngi koy jëlee ci Cheikh Mouhamadou Bachirou Dieng mi nga xam ne moo jiite mboolem daara ci Njaaréem. Moom it na mu ko daan ubbee rek ci njiital ay kilifaam, Serigne Souley Gueye, Serigne Moustapha Gueye, yàlla na fi yàgg te wér. Boo tuddee Serigne Mamour Gueye, tudd Serigne Fallou Gueye, Serigne Fallou Dramé, Cheikh Mouhamadou Amine Gueye, day dugalaale mboolem sëriñ daara yi nga xam ne ñoo ŋànk ndey daara yi ak bàyyi daara yi. Ab woote rek la, woote jàmm, woote salaam. Alxuraan moo ne su leen wooyee ci Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dagg leen yitte yëpp te wuy ci. Kon ñu ngi leen woo ci Yàlla ak Rasulullahi ak Sëriñ Tuubaa. Ab bis lañ dëgmal 3 fan ci safar ba 2 fan ci safar, le 31 weer bi ñu nekk, incha Allah, fii ci hôpital dongo yi bi nga xam ne ndey daara ñoo ko tabax ci dërëm dërëm, juróom juróom, versement 3 weer. Muy tombeek daaw ba ñu ko ubbee, inauguré ko, mu jël si waat, te Olof nee na bis bu jël si moo neex. Loolu tax ñuy woo waa biir réew mi ak waa bitim réew, képp koo xam ne mas ngaa wax baasin mimara, ñoo ngi woo ci bis bi. Képp koo xam ne amoon nga yéene liggéeyal daara wala defal sëñ daara wala donga, wala nga mas a yërëm ab donga ci tawet, tawte nawet, wala ci fande ñàkk añ wala ñàkk reer, wala ci tànk neen yalwaani, wala ci yére yu tilim fóot, wala bopp coxor nga bëgg kaa wat, ñoo ngi lay woo ci bisu soppe Alxuraan yi nga xam ne ñoo ngi koy def fii ci hôpital dongo yi, incha Allahu taala. Liggéey bi depuis 2005 ba suñu joon Yàlla tey, da ngay am 17 ans jàpp 18 ans. Kon dafay mel ni liggéey bi fekk na fi Cheikh Salif Mbacké ba ci Cheikh Mamadou Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg te wér. Mu nekk liggéey bu am solo bu def nag ay jéego, ndax mbir su juddoo doon liir di nàmp di raam ba xëy di dox, ba amee ay at nag nga xam ne loo fi def nag. Waaw, fii ñu toog tey di wax, ba bu tawoon tey du ko yëg, dërëm dërëm yooyu moo ko fi def, te mooy lu mucc ci sawara te mucc ci am ndox. Kon ku ne xam ne loolu mooy terrasse ak tabax. Daana jënd ay millions, ay millions ci garab di ko teg ci barab, dongo yi di fa faju te duñ dagg ticket, duñ dagg ordonnance. Dugalaat ci am fóot, di fóotal dongo yi daara yëpp, waaye di toggaat ay añ, di wër daara yëpp, di fa yóbbuwaat. Kon mboolem koo xam ne nday daara nga, bàjjenu gox nga, wala ngay bàyyi daara, wala ngay nijaay daara, ak noo mën a bokkee ci daara, na may faral di fàttalee hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxoon ca juróoma yi nii, bokk leen ci ñeent ñee te bu leen bokk ci juróom yi mukk. Ñu ne ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñeent yi ñana? Mu ne bokkal ci kuy jàng Alxuraan, baa nga di ko jànglu, baa nga bëgg ko, wala nga di ko diglu. Ñu ne ko juróomeel ba bana ban mën kaa moytu? Mu ne jàngoo, jàngluwoo, bëggoo, digluwoo, dimbaliwoo. Mu ne boobu moom du ci bokk. Ku ci bokkat da nga alku, wala yaasu billah. Kon Alxuraan moo woote, te Alxuraan bu wootee nag yéemul kenn, waaye xeebul kenn. Kon bu ñu dalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, woo président njiitum réew, Woo première dame, kon day mel ni wàcc nga ci ñëpp léegi, ñi ci des ñëpp. Moo tax ñu ne xeebul kenn waaye yéemul kenn. La Sëñ Tuubaa waxe woon addiya, xeebul dërëm, nawul junni. Loolu mooy daara, mooy alxuraan, mooy dongo bi yelwaan. Te dongo bi yelwaan, ñu bàyyi xel ne secret sunu borom la, ndax koo gis am na ku ko représenté. Yàlla ne ci kaw suuf ñooñ alxuraan ñooy samay représentant. Léegi kon Yàlla mënoon naa wàcce añ wala reer wala ndékki, dongo bi du xiif, du mar, du sonn, waaye sunu borom bëggeewul noonu àdduna. Lépp da nga teg ci ay sabab. Moo waral dongo bi di jóg di dem di wuti di indi. Waaye na jàpp ne yow, jàppal ne buntu kër bu mu fëgg taxaw fa, Yàlla moo fa fëgg taxaw ne sarax taalibe añ wala sarax taalibe reer wala sarax taalibe ndox. Loolu yenn saa moo ne bu ëllëgee ma xiyam Yàlla dana wiite ko jaam ne ko bis sàngam de ñëwoon naa sa kër, yalwaan la fa añ wala reer wala ndox, saraxoo ma. Nga ne ko yow Yàlla buur bu màgg bu tedd, yow mi nga xam ne jom ngaa lekk ak naan, noonu lay saraxe. Mu ne bis sàngam, heure sàngam, waxtu sàngam, diw sàngam ba mu taxawee di yalwaan, boo yëkkati woon jox ko, xanaa xamoo mën nga jox. Mu ne ko ay Yàlla, teg ma wàcc ma delluwaat àdduna di saraxe rek. Mu ne ko waaye weesu na. Comme weesagut ci ñun ñii dund, nañ ko njëkkante, ndax kat wala yuaxxira llaahu nafsan izaa jaa ajaluhaa. Bul bokk ci nga xam ne bu demee ba waxtoo jot ñu ne Yàlla te nga ñu koy yokkal ay benn seconde wala une minute sax ngir ñu mën a saraxe. Fa asaddaqa wa akun mina saalihiin. Bul bokk ci ñooñu. Comme ak dundu gaa yi fi daal, nañ gaaw profité ko. Soppe Alxuraan ñoo woote, fii lañ koy defee incha Allah. Dañ ko bëgg di wéyale at mu jot, te am nañ ndigal li ci mboolem sëñ daara yëpp ak kilifa yi. Soxna Soda Fay takku laxasaayu ba muy man ba ni mu tëlee, yal na ko Yàlla dolli kàttan ak wér ak fan. Ba léegi fu mu toll ma ngay woote, ma ngay lijjante, ma ngay dox, ma ngay amu xër. Ñi fi nekk ñëpp ay njabootam la, ñi fi nekk ñëpp ak njabootam la. Kon nañ ko faral daan fekkee bu ko Sëñ Bass Dieng 3 weer yu ne, képp ku fa daan ñëw ak ñi daan jël taxi, ñi daan jël car, ñi daan jël moto, ñi daan dox di ñëw, ak bu mënee woo waa bitim réew, waa Angleterre, waa Amérique, Europe yëpp, waa Afrique, mboolem fu ab jullit nekk di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Rawatina waa Touba, ñu ngi leen cee woo, waa ahlu café, ndey daara yi fa taxaw ak mooy rabita ba yëpp, ñu ngi leen woo ci suñu bis bi incha Allah. Di woo mboolem autorité nekk ci biir dëkk bii ak mboolem bàyyi defal Yàlla bu nekk ci biir dëkk bi, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Kon mbokk yi, dañuy gàttal kàddu yi rek. Xam naa ne mbokk yi leen wax Yàlla yóbbaale na lépp ci kàddu yi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bonjour, chers téléspectateurs ou bien chers internautes. Vous avez en face de vous un talibé qui se nomme Serigne Bathie Ndiaye, qui vient aujourd'hui essayer donc de résumer ce qui a été dit à l'issue donc de la rencontre d'aujourd'hui. Et de ce fait, nous allons commencer d'abord par associer nos remerciements, mais également associer nos salutations au khalife général des mourides, Serigne Mountakha, Serigne Amdi Modou Mbenda, le khalife général des Baye Fall. À ces remerciements et salutations, nous adressons également nos très sincères remerciements à l'ensemble des soppé de Al-Quran, mais également à l'ensemble donc des Ndeye Daara qui sillonnent autour donc du département ou bien de la commune de Diourbel. Nous saluons également notre guide religieux, Serigne Cheikh Ndigal Sène, et dont Seydina Ali Mouride Sadikh est notre porte. Nous saluons tout le monde. La séance qui nous réunit aujourd'hui revêt un caractère indispensable dans la mesure où vous savez que chacun de nous rêve d'avoir un jour, ou bien rêve de voir son jour d'anniversaire revenir. Aujourd'hui, c'est l'occasion pour parler de cet anniversaire du poste de santé des Soppé Al-Quran qui doit se tenir donc le 31 août de chaque année.
Et cet anniversaire, il y a quelques programmes. Premièrement, durant la date du 31 août, par rapport au programme, la matinée, nous allons commencer d'abord par les récitals donc du Coran, puisque c'est un lieu du Coran, pour les apprenants du Coran et également par le Coran. On va démarrer d'abord par le récital du Coran. Après le récital du Coran, on va passer maintenant au chant des Khassaïd, où il y aura vraiment une forte animation. À partir donc de 12h jusqu'à pratiquement 14h, on va essayer donc d'accueillir les invités, mais aussi de les installer. Et ça sera une occasion à partir donc de 17h d'entrer dans le programme proprement dit, à savoir donc la cérémonie officielle. De ce fait, nous lançons également un appel à l'ensemble donc des autorités étatiques, religieuses ou politiques qui sont ici au niveau donc de la commune de Diourbel. Parce que l'histoire retiendra, c'est ici à Diourbel et précisément dans le quartier Médinatoul où on a vu, après avoir créé une association dénommée l'association des Ndeye Daara ou bien des Soppe Al-Quran, où on a vu naître un poste de santé d'une valeur de 28 millions, où on n'a pas senti la main de l'État ou aucune autorité autre. Ça, l'histoire va retenir ça. Et vous savez pertinemment que l'histoire retient toujours, l'histoire fait revenir toujours les morts. Donc ça aussi, ça sera une occasion vraiment de le rappeler. Fort de tout cela, nous lançons un appel aux autorités parce qu'il y a un certain nombre de doléances dont le poste a besoin. Premièrement, c'est le poste qui prend en charge la prise en charge, qui prend en charge le gardien. C'est lui qui le paye chaque fin de mois avec ses propres moyens. C'est lui également, toujours le comité de gestion, dont je suis donc le président, c'est lui également qui paye la nettoyeuse. C'est lui qui est chargé donc de nettoyer donc le lieu. Et jusqu'à présent, on n'a pas senti vraiment la main des autorités. Autre chose également, nous voudrions également renouveler un autre appel à l'endroit donc du médecin-chef de district qui n'a ménagé aucun effort pour être vraiment à côté donc des daara, mais plus précisément à cette association des Ndeye Daara. Pour faire quoi? Parce que on a ouvert donc le poste le 31 août passé, le 31 août 2022, nous aurons un an. Et jusqu'à présent, on n'a pas un ICP qui a été affecté sur le lieu. Je pense que c'est le moment mérité. Un an, jour pour jour, on n'a pas encore d'ICP. Ça, ce sont une vieille doléance que nous réitérons aujourd'hui. Vraiment, les populations qui gravitent autour de Mboudaye, Touba Ndiarème, Dabel Bara, Diakayel, Toki et partout, vraiment souhaitent voir un jour le démarrage des activités proprement dites, à savoir la mise en place de l'équipe médicale capable de prendre en charge vraiment les préoccupations des populations. À part ça, nous voudrions quand même remercier très sincèrement Sokhna Soda Faye, qui depuis 2005, j'étais son secrétaire particulier. J'ai été la première personne à confectionner les premiers CAPS. Et depuis lors, chaque 3 mois, il y a des versements qui s'effectuent. Et c'est à partir de ces versements qu'on a pris une décision de prendre en charge l'ensemble des frais médicaux donc, des talibés. Ça, c'était depuis 2005. Nous lui vraiment souhaitons une longue vie, couronnée vraiment de succès et de prospérité. Mais également, ces souhaits, nous les formulons également à l'encontre de son mari, Serigne Souleymane Gueye. Nous voudrions également une voiture qui va prendre donc les repas des talibés pour les distribuer dans les daara. Parce que vous savez que le poste est un peu éloigné donc du centre-ville. Donc on a besoin vraiment d'un véhicule qui va donc distribuer ça. Mais on aura aussi besoin de ce véhicule. Pourquoi? Parce que ça va faciliter également la récupération des habits des talibés. On a des machines de lavage qui sont là. Après donc le lavage, ça sera une occasion également de les redistribuer au niveau donc de ces daara. Donc vous savez qu'il y a plus de 50 ou 60 daara au niveau donc de cette localité.
Raison pour laquelle avoir vraiment un moyen de locomotion allait quand même nous permettre de faciliter le travail. Voilà grosso modo ce qu'il y avait donc à retenir. Le Al-Coran ou bien le Coran, c'est le début et la fin de tout processus. Quand la personne vient de se naître, la première chose à faire après le huitième jour, on appelle un imam ou bien un serigne daara. C'est lui qui va venir lui donner un nom. À la mort, il y aura également, lorsqu'il est décédé, quelqu'un va venir également réciter donc le Coran pour prière. Après, ça sera également la même chose lors de l'enterrement. Donc le Coran est au début et à la fin de tout. Et l'éducation, c'est une arme fatale. C'est une arme à laquelle, quand on la perd, on perd tout. Mais quand on a l'éducation, on a tout. Voilà donc ce qu'il y avait à dire. Nous remercions tout le monde, saluons tout le monde, et particulièrement Sokhna Mame Faty, qui a pris donc la relève de Sokhna Soda Faye pour pratiquement être au devant avec les Sokhna Dem, les Ya Awa Gueye et autres là. Nous saluons très sincèrement Serigne Mbaye Gueye, qui est aujourd'hui ici présent en tant que donc représentant des Serigne Daara, mais nous saluons la présence de Serigne Mouhamadou Lamine Gueye ibn Serigne Souleymane Gueye, lui aussi qui est un fer de lance dans cet établissement. C'est lui qui est maître d'ouvrage pratiquement. Tout ce que vous voyez le chantier là, c'est entre les mains de Serigne Lamine. Mais ce sera une occasion de saluer très sincèrement notre secrétaire particulier, Pape Ngom, qui n'a ménagé aucun effort pour vraiment être au service du poste. Sans oublier Serigne Abdoulaye, qui a vraiment chanté des khassaïd extraordinaires, et l'ensemble des invités. Nous vous remercions de formuler des prières, mais également de remercier très sincèrement la chaîne Étoile 5 TV qui s'est déplacée pour venir au niveau du poste, prendre pratiquement l'ensemble donc des débats et l'ensemble des orateurs. Donc 5 Étoiles TV, nous vous souhaitons vraiment un grand succès sur vos activités. Vraiment, pratiquement dans toutes les cérémonies religieuses, je les rencontre partout. Sëñ Lamine, ñii moom jar nañoo ñaanal. Waaw, 5 Étoiles TV, pratiquement dans toutes les cérémonies religieuses, foo dem rek mbiru diine moom da nga leen fay gis. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla taxaw
leen. Na yaram, macha Allah, ñu waxati jërëjëf Serigne Touba. Ndax Sëñ Touba rek moo mën lii, mooy xool fu dara newut mu def fa dara. Kii ku ko gis xam ne Sëñ Touba rek a ko ñor, waaye ci kàllaamaam nga mën a waxee ba xam ne am na lu ne ci moom. Kon dañuy yeesalaat suñu njébbal, di ñaanal Sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Lii nag bis la boo xam ne képp ku sa yaram di daw, boo dee nit wala ngay jullit, war ngaa ñëw ci bis bi. Ndax Sëñ Touba mooy jël tubaab daal di koy def nit ku ñuul, te xam nga ne kii macha Allah intellectuel la. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal Cheikh Ndigal Sène, Cheikh Seydina, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal mbokki jullit yépp. Di jox nag sama sëriñ mu daal di ñaan, Sëñ Lamine. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di woo ñëpp nag, sama papa Lamine Ndong, maa ngi lay ziar yow, maanaam képp kuy sëriñu daara si dëkk bi, wax dëgg Yàlla bàyyi na la xel. Ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd, ndax yaa ngi taxaw njaboot gi, ñun xam nañ ci dara, ndax dañoo juddoo sa kanam. Nga nekk Grand Diourbel, dëkk Tiir ko nag jàkkay Lamine Ndong. Wax dëgg Yàlla di def lu baax nag, lekkoo dara bàyyi ñu, ndax dañoo juddu fekk la fi te dara ñaawul. Ñu ngi lay woo ci bis bi. Ñu jox Sëñ Lamine mu ñaan.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد
واقض لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ويسلم العظيم. طول لنا عمرنا، صح لنا بدنا، وهب لنا رشدا. يا خير هادي.
Xasida bokk yi fii lay xewee fan si ndey daara yi rek ànd ko sëriñu daara yi bis baa ngoo bu kenn wute sa safar la rek sëñ Bamba woote alxuraan sëñ Lamine bis bi fii la de. Ah, ñoo ko wax ndoo kon gars yi dox leen ñu dem le 31 août fii la